Gaa ñi, nuyu naa leen. Cheikh Yérim laa doon seet.
Benn problème la Cheikh Yérim Seck am ak Ousmane Sonko. Ñoom dañoo yaakaar ne ni ñu mel noonu la Ousmane Sonko mel. Démb la ko Cheikh Yérim wax. Moo tax it ñoom duñu wax dëgg, Ousmane day wax dëgg. Ñoom dañuy fen, Ousmane du fen. Ñoom dañuy DOULE, Ousmane du DOULE. Ñoom ci gàngu DOULE UR la ñu bokk, Ousmane.
Seetaan émission bi mu def Seneweb. Leer na ma ni moom moo proposé journaliste bi Mohamed Diallo ni ko kaan def émission bi. Xam nga Cheikh Yérim nante la, mën na ko woon ni ko: "Booy, émission bi ma la digoon léegi am naa jot, nan ko def." Fekk day sóob opportunité la ci moom, maanaam pour mu justifier mensonge yi mu defoon ak émission bi Maïmouna Ndour Faye. Xam nga Ismaël Lo dafa ni kuy woddoo làmmiñ soo noppee rafle. Yéen ñëpp xam ngeen ni Cheikh Yérim liggéey bi ngeen ko xamee mooy wax. Cheikh Yérim maanaam du maçon, du mécanicien, du menuisier, wax laa ko xamee bokk man. Comme moom xam na ni ñin ñi wax lan ko xamee te maanaam amatul xibaar léegi. Léegi dafa bëgg ñin ñi ignorer ni moom il ne détient plus des informations. Xel meew maanaam Cheikh Yérim léegi ci réseaux sociaux yi sax lay taataane, maanaam ay Akhenaton, ay Mollah Morgun, moom sax confirmé na ko. Te xam nga Cheikh Yérim ñu ngi koy gis noonu tàppet la. Xam nga kan la ragal? Maanaam ki nekk ci réseaux sociaux yi, rëy làmmiñ, di wax wax yu ñaaw, arrogant, ñooñu ñemewu leen. Xam nga jamono yële Mollah Morgun doon na ko fi attaqué, te dégg nga muy cité Mollah Morgun démb ci émission bi. Adamo da ko fi doon saaga, mu génn wax naan: "Non, sama boy la, sama rakk la, day ñëw sax sama appartement privé." Fan yi gis nga ay studio Fall génn mu naan sama nit la, maanaam moom maa ngi moom séq na lu ne, dama ko daan jël ci 2 heures du matin ñuy dox ay soxla. Xam nga dama jël sax vidéo bi envoyé ko ay studio Fall ni ko waxal loola neex ba kenn laal la. Day sóob, dafa tapet, dafa ragal léegi. Comme amatul information léegi dafa nekk ci ay spéculation, maanaam day météo di sos. Dégg nga sax muy léere naan Abdourahmane Diouf, information bi ma amoon mooy dafa waroon génn ci gouvernement bi, pas ñu conduire ko ci beneen ministère. Xam naa Abdourahmane Diouf bu déggee loolu day jàpp gémmiñ gi, day yéemu quoi. Xam nga ñooñu duñu mën a tontu yooyu, da koy sos naan Cheikh Niang moo tardé remaniement bi, maanaam moom dernière minute xam nga lañ ko dugal, moo tax mbir mi tardé. Xam nga maanaam yooyu dafay am bubbi na nit ñi pour montrer nit ñi ni maanaam dafa téye ba léegi, dafa déteindre ay information, or que rien. Xam nga régime bi fi nekkoon moom dafa nekkoon au cœur, xam nga di xam li xew. Léegi nag xamatul lu xew léegi. Man maa la wax lii. Te Cheikh Yérim émission bi mu def ak Maïmouna Ndour Faye dafa wax ay tot-tot ci wàllum drone yi. Léegi nag wax jooju mu fa wax, dafa bëgg a xam ban niveau la yegg, impact bi, ndax justice mën na ko see woo. Loolu moo ko ump. Xam nga régime bii fi nekk, seeni mbir dañ koy verrouiller, maanaam doo am ay fuite ak yooyu. Gisoo remaniement bi sax, ñit ñi amuñu ci woon information, dañoo xëy benn guddi rek ñu ni ko teel. Cheikh Yérim nag dafa toog ci nen, dafa mel ni Mansour Faye rek ba muy jaabante aéroport di dem ak ñëw ak yooyu, dafa bëggoon xam fu dossier am toll, parce que dafa toog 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 xaar, jéggul dara, mu bëgg a xam ndax gars yi ñu ngi ci kawamam déet, moo tax mu doon def loolu. Cheikh Yérim nag dafa craindre ni mun na wàcc aéroport, procureur daal koy convoqué. Xam nga boo moytu sax wax na avocat am pareel, parce que dara wóorugul fi toll nii. Léegi nag journaliste Mohamed Diallo dama gis mu koy xaa xamoo Mohamed Diallo moo dàq mbalak ci journaliste yi. Bu lay poser question, il a l'air sérieux, mais daf lay kokkali. Xam nga booy booy dafa con. Bu koy laaj ci drone yi, Cheikh Yérim naan non, am na bal yoo xam ni daf leen jame ci kaw. Xaa mooy tin yuur yi la. Non, Cheikh Yérim amatul benn crédibilité quoi. Te man j'aurais souhaité nag, xoolal, procureur daan leen woo laaj ci wàllum drone yooyu, moom mu indi ci ay preuve, woo sax Serigne Mbacke Ndiaye, parce que nee na événement yi fi amoon yooyu ci koñ yi, am na ay groupe yoo xam ne dañoo armé woon taxaw pour waaj a songu. Mais boo déggee Serigne Mbacke Ndiaye ni mu doon waxee, wax jooju féetalewu ko ci camp ñoom Macky Sall de, xam nga, parce que da doon insinuer, def allusion naan ñooñu sax ñoo raw terroriste. Boo moytul patriote la ko féet.
Sonko bokkut foofu. Ñoom ci gangu màggetum kuruj kàcc gi la ñu bokk. Ousmane bokkut foofu. Moo
Sàcc ndënd yomb na.
Fu ñu koy tëggee it yomb na, ndax rusukaay amul malheureusement ci réew mi. Damay rappeler ne le 18 bii, Cour suprême dafa war a joxe verdict ci li jëm ci mairie de Dakar. Gis ngeen date bi, ñëpp xam nañ ko, waaye ñu ngi précipité. Commencer d'abord par remplacer le maire Barthélémy Dias, ensuite ñu ne dañuy installer le maire, mu démissionner, ñu ne dañ koy installer. C'est une forme de pression bu ñu def ci Cour suprême, une pression inacceptable.
D'abord, bala ñoo ñëw ci Barthélémy Dias bi nga doon sa solidarité, Thier, juste quelques questions. Mais fan ngay militer, Thier?
Ni ñoo doon groupe yooyu, ñu woo leen, laaj leen loolu ba xam lan la. Léegi nag Cheikh Yérim fi mu tëjee mooy bi muy woo gaayam yi nekk ci prison bi, ñitu système yi quoi, maanaam da leen doon shout out, di leen béggee, di leen big up. Mu njëkk ci Mansour Faye, naan Mansour Faye boobu ba léegi dañ jugé ko, dañ ko war a jugé. Farba Ngom bu feebaree, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi. Xam nga dañ doon laaj, mais Tahirou Sarr, caution bu ëpp li mu doon laaj la joxe, kooku warul des ci kaso bi. Khadim Balog Afrique, waaw, kooku dafa set parce que banque bi nangam ak nangam. Xam nga Badara Gadiaga, Abdou Nguer, nangam ak nangam, maanaam da doon def ay dédicace ak yooyu. Non, Cheikh Yérim amatul benn information léegi sax, dafa ñàkk fayda.
Joxe hélas.
Yaa ngi Parcelles Assainies wala yaa ngi Thiès? Est-ce que man mës naa laa gis nga wàcc sur le terrain, ñu ne Thier ñii la àndal, ñii ñoo bokk ci mouvement Agir? Musuma kaa gis. Est-ce que élection municipale mës na jot bañ ne Thier moo doon tête de liste, mooy disputé wala mooy jongante élection yi? Gisuma ko. Donc Thier, defaral sa base, wàccal tuuti sur le terrain te moytu téléphone yeeg réseaux sociaux yi ak filtre yi. La base, c'est sur le terrain, du si réseaux sociaux. Réseaux sociaux, Pastef moo ko moom. Bref, c'était juste une parenthèse. Ñu ñëw ci Barthélémy Dias bi nga xam ne moom ngay wan sa solidarité. Barth toujours été porté par des coalitions. PS la bokkoon, te PS bi Abdoulaye Wade gagné contre moom, dañ ko suulaale. C'est devenu à la limite un parti vieux jeu, parce que population bi dañu considérer que ne parti boobu, pratique yi muy doon def, c'est devenu archaïque. Donc nouvelle alternance bi daf ko ensevelir, ñoom existé tuñu woon pratiquement. Il a fallu que ñu def seen coalition Benno Siggil Sénégal. En 2009, c'est cette coalition qui t'a permis de remporter les élections de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Bi ñu ñëwee 2014, nga bokkaat ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Bien évidemment, c'est la coalition gagnante, parce que ñoom ñoo nekk au pouvoir. Ñu ñëw yëkkati la, buux la, nga jëlaat mairie bi. 2019, élection amul. Ñu ñëw 2022, nga ñëw, avant boobu nga ñëw dugg ci ñun, wan ñu ay affaire doomu ndey, amul benn problème, ñu def la comme ni ñuy def doomu ndey, parce que nit moom du ñaaw njort. Ousmane Sonko sang bi ñëw jox la li nga xam ne moom la doomu ndey méngool, yëkkati mairie de Dakar, liggéey ko ba mu mat nag, jox la ko, jël Abbas ne ko xaaral. Léegi tey loolu lañ ñëw jëlaat dans la légalité, fañ ko jaaree yépp, c'est dans les lois et les règlements. Léegi ñu installé Abbas, nga ne c'est une pression qu'on veut mettre à la Cour suprême. Mais juste pour te rappeler, la Cour suprême, elle est indépendante et son indépendance est définie par la Constitution. Donc loolu kenn mënu ci dara. Cour suprême amul nit lu muy wax di laayam laayam yi ba mu changer loo ko décision boo xam ne moom la war a jël dans les lois. Loolu amul. Donc Thier, bàyyil caaxaan yi nga nekk. Te li ngay xasee que ni Abbas amul benn légitimité ci ni mu jëlee mairie bi, mais noonu lañ fi doon falee ay maire. C'est les conseils municipaux qui se regroupaient pour élire un maire. Léegi la mbir yi changé, mu doon suffrage direct, peuple bi di élire seen mairie directement. Te bu dul dara, liste yi dañ koy def les coalitions, ñu ne kii la ñu war a jiital, comme ni Yewwi Askan Wi jiitalee woon Barthélémy Dias. Ñu waxtaanee ko ne kii la ñuy jiital. Mais gars yi suñ dee voté, dañoo dem voté li liste Yewwi Askan Wi, xam ne liste bi Ousmane Sonko moom moo ko porté. Maa ngi sàllalu de, maa ngi jéggalu. Le PM Ousmane Sonko moom moo ko porté, donc moom la ñuy dem votel ji. Mais demuñu dem naan ñu ngi votel la personne de Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias en tant que tel, lui-même, il sait qu'il peut pas gagner une élection municipale, parce que doole jooju mësu koo am depuis ba mu ne yàgg na nag nekk ci politique plus de 13 ans, mais il n'a jamais pu avec son parti politique seulement gagner une seule élection. Mënu ko. Ci des nag mooy yow moom seeni moroomu frustré yi nga xam ne duma leen tudd, dajaloo leen ba mat 1000. 2027 soreetul, léegi rek la, incha Allah. Ngeen jéem a wàcc sur le terrain, defaraat seen base, comme que am ngeen doole, ñu fexe jaamaarloo sur le terrain politique kese nag.
Yàlla nag amul sens.
Ndax buuru Maroc bi nee na ko na nga rak takk say bagage te abal ma réew mi, parce que gis na lu bëri Macky Sall mu xam ne ñu ngi koy tudd ci ay crime ak yeneen ak yeneen. Te Macky Sall bañ ko waree dóor mandat d'arrêt international moo yàgg. Maanaam man su ma nekkoon président, Macky bu wàccee nguur gi du ma ko al avion présidentiel bi. Deuxièmement, bañ jàppee Doro Gueye mu tudd ci Macky Sall ci ay affaire de charge de mission, ay terrain yu ñu doon jaay, ba la ñu waroon a dóor Macky Sall mandat d'arrêt international. Troisièmement, ñu jàpp Doro Gueye, xoolee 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 ba Doro Gueye génn. Léegi man damay laaj que Doro Gueye bi muy génn, ban passeport la génnee réew mi? Ndax avion moom mënoo ci yëg te yoroo passeport moom. Avion moom doo ci yëg te yoroo passeport. Léegi Doro Gueye ban passeport léegi la tukkee? Xanaa du ne passeport diplomate bi nangu wuñ ko woon xanaa. Moo tax ma ne Doro Gueye li ko génnee réew mi complice da cee rax. Doro Gueye ay complice ñoo tax mu génn réew mi. Loolu buñ ko gën a coytoo, saytu ko ba mu leer, dina am ay kilifa yoon daaneel. Ndax fu mu jaar ba génn fan la? On dit la vérité tamit quoi. Waaye daal loo ci mënti dégg mooy Macky Sall moom France du fa mën a dem. Fan lay dem? Fan lay dem? On dit la vérité. Li parce que Macky Sall dafa rey ay nit, sàcc.
Waa gars yi, siyaar naa ne bu baax. Dama nekk benn kulunaa ci oto bi nag, moo tax damay xaw a modéré tuuti li may wax ci Macky Sall. Gis naa benn vidéo buy daw depuis démb, ay waa Macky, kër Macky Sall génne ko di ko partage, di wane ni Macky Sall dafa posté vidéo boobu da doon seetaan match Sénégal. Macky Sall moom instant bi def naa ne wax ak ay avocat ak yooyu moom la gën a yitteel ko toog di seetaan match Sénégal. Bon, vidéo boobu amul. Vidéo bi c'était en 2022 ci éliminatoire coupe du monde yi, Sénégal bi mu gagné Égypte pour dem Qatar. Vidéo bi jamono yooyu la. Donc vidéo bi gars yi dañ ko actualiser, dem nañ sax ba dugal ci piège bi Guy Marius Sagna. Moom tamit xam naa ni deful attention xool wala boog daawul suivre Macky Sall, xëy na bay attaqué Macky Sall ci loolu noonu, vidéo boobu noonu. Mais ma di ko xamal ni vidéo bi c'était en 2022, ça n'a rien à voir ak match démb bi. Vidéo bi ñaar la sax, benn bi mi ngi toog, beneen bi mi ngi taxaw bay wax ak ki nga xamante ni mooy président fédération bi. Am na ñoo xamante ni ñi ngi naan, gis naa kenn ku ko posté ni Macky Sall ban kilifa lay waxal ci fédération sénégalaise bi football bi actuel. Non, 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 Macky Sall mi ngi doon wax ak président fédération sénégalaise bi, Augustin Senghor da doon waxal ginnaaw bi ñu gagné Égypte fii ci Sénégal, qualifié ci coupe du monde. Mi ngi naan match bi dafa metti, match bi dafa jafe ci vidéo bi. Donc am na ci sax boo xamante ne mi ngi wax ba naan Sadio Mané bii bu mu dugal, je sais pas quoi, bii bi mu dugal. Donc da ngay xam ni kon match bii nii Sadio Mané dugalul bii. Donc juste gars yi dañ koy actualiser te am na yeneen yu ñëw comme ni ngeen ko gisee woon daaw ci nawet bi, gerte gi gars yi di buddi naan gerte amul ak yooyu noonu. Vidéo daawee, xaar leen gars yi génnewaat ko, actualiser ko, actualiser ko, wax ni gerte amul ren. Maanaam den xaar loolu. Nawet bi gis ngeen ay vidéo yu gars yi di génne, xam ne nawet yaa 2 ans, 3 ans la woon, gars yi génne ko wane ni ren la. Gars yi def nañ ci yu bëri, waaye dinañ ko def ci gerte gi ñu doon buddi noonu di wane ni gerte gi amul.
Alalu Sénégal moo tax dara mënut a set ci Afrique ak ci àdduna sax, Europe, partout dans le monde, kenn mënu ko respecté. Te boo xoolee ay ku ci mel ne Maroc wala ay France, ñoom jàppatuñu Macky Sall parce que Macky Sall nekkatul président. Macky Sall amul lu muy apporter France, amul lu muy apporter Maroc. On dit la vérité. Macky Sall maag moom a yem Maroc, maag moom a yem France. Amul citoyen la, simple ordinaire citoyen la. Maag moom Macky Sall, man sax maa ko tane, ndax man mosuma sàcc alalu réew mi, mosuma rey ay nit. Moo tax man la état yi defuñu de. Boo nekkee seen dëkk te amuloo leen njariñ, nga bëgg a yàq seen relation ak yeneen état, da lay dàq génn la ci biti.
Ren engrais yi baaxul nangam, dinañ ko def fii ak ay quelques jours. Donc xaar leen manipulation yi. Mais vidéo bi ñu fi génnee rek, ñun dinañ génnee date ba, génnee moment bi mu amee woon, moment bi bañ ko génnee daaw, dinañ ko génnee ñun incha Allah. Donc xam leen rek que ni vidéo boobu Macky Sall yooyu ñuy génnee muy jubilé ci victoire Lions yi, bien que nag am na ci droit, sénégalais la comme ñëpp, kontaan na comme ñun ni ñu kontaanee parce que c'est un sénégalais. Mais ngeen xam rek que ni vidéo yooyu yàgg na, c'était en 2022, éliminatoire coupe du monde bi Sénégal waroon dem Qatar.